Mu mel ni ci ñoom daf ci am keroog yaa ngi lim ku ñuy wax Sidaat. Oui, defe naa Sidaat la, Sidaat bun Haat. Sidaat bun Haat moomu mooy kan? Lu ko boole ak Saalix ak wut mi nga xam ne ni moom moo dem? Ñu ñëw ci après soog a dugg nag ci Saalix.
Waaw, Sidaat bokkoon na ci kenn ci juróom ñi ñu wax ne yilifoon nañu àddina bi yëpp. Moom tamit descendant la ci Hóot, mais dafa weddi woon ci Haat, mais dafa weddi woon Hóot. Moo tax ñuy wax Sidaat bun Haat, comme Hóot it bun Haat, donte ne am na doom ju tudd Haat. Moo tax damay bañ ñuy def kii boobu.
Waaw, comparaison.
Ma ngoo comparaison boobu, parce que boo nee Sidaat, Hóot moo jur Haat rek effectivement, waaye Haat a ko jur. Bu la neexee nga wax loolu, moo jur Haat waaye Haat a ko jur rek, jeex na. Wallaay ndeysaan. Léegi nag Sidaat moomu dafa amoon puissance, dafa recruter woon benn soldat bu ñuy wax Julay Jaan, mooy astaghfirullah, benn soldat bu ñuy wax Uwoj ibnu Unxa. Xam nga keroog bi ñuy wax ci Noox, maa ngi la waxoon géant boobu gudd rëy da nga xam ne moo andiloon noot, moo andiloon Noox gaal ga ca dëkk ba ñu teg kal yi.
Moom la ñu tuddoon nati?
Wooj.
Ooj.
Wooj.
Wooj.
Waaw, Wooj ibnu Unxa.
Ok, bokkul ak Wooj bi.
Ibnu Unxa bokkut ak Julay Jaan. Moom tamit géant la boo xam moo leen ëppoon ñoom.
Julay Jaan.
Waaw, maanaam Ooj moo gënoon a ngan nitu Hóot yi. Ooj moom kese. Moom il était unique. Maanaam nekkul benn xeet boo xam ne dañoo mel comme moom, moom rek moo meloon noonu, moo bindoo noonu.
Ku Yàlla sàkk la daal.
Ku Yàlla sàkk la. Te yaayam nit la comme nit ñaar ñi nit ñëpp. Maa ngi lay wax keroog ni la am na ñuy wax ne yaayam moo tuddoon Unxa. Waaye ba ci jamono yoon ci Yàlla Moussa ci la soog a dee. Moom Ooj moom dafa dund ba ci jamono yoon ci Yàlla Moussa. Waaye comme dafa yenn woon benn xeer, xeeru përëx ci loos bi, mu ànd ak moom daanu, ñu koy wax Ooj ibnu Unxa. Waaye am ñu ne loolu moo tax ñu koy wax loolu, ñu am ñu déedéet, yaayam moo tuddoon Unxa. Wooj moomu nag moom Sidaat daf ko recruter woon, mu nekkoon soldaaram bu koy liggéeyal. Moo tax kenn mënu woon xeex ak armée Sidaat, parce que non déjà ñoom ay géant lañ, mais amaat beneen géant ci seen biir boo xam ne moom kese rek mën na massacrer 1000 personnes.
Est-ce que
Sidaat boobu nag bokkoon na ci ñi nga xam ne yilifoon nañu aljan àddina bi. Demoon na ba àddina bi yëpp mu yilif yëpp. Bu ñuy lim buur yi mas a yilif àddina, dañ lay tuddal ñu bare, nañ la tuddal ku mel ni Sidaat, nañ la tuddal Buxtu Nasar. Buxtu Nasar, waa bànni Israël xam nañ ko bu baax ñoom. Xëy na ñu baree duñu xam Buxtu Nasar dans l'histoire, mais waa bànni Israël ñoom xam nañ kan mooy Buxtu Nasar, parce que moom tamit buur bu violent la woon quand même, bu soxoroon, boo xam ne daan na def ci waa bànni Israël yu bëree bëree bëri. Moom Sidaat moom bokkoon na ci, su yonent Yàlla Suleymaan bokkoon na ci ak ñeneen. Sidaat boobu nag bi Hóot daan waaraatee, daf leen daan wax aljana Yàlla ji, bu Yàlla daf leen jaamu leen Yàlla, ndax ngay dem ci aljana joo xam ni dafay am ay tool yu vert, tool yu naat, tool yu meññ, fruits yi meññ en abondance, ngeen gis dexu meew yi, ngeen gis dexu sàngara yi, ngeen gis dexu lem yi, ngeen gis picc yu rafet, ngeen gis jardin yoo xam ne fruits yi en abondance, te fruits yi dafay wàcc, doo yéeg, doo sànni xeer pour àjji ko, da ngay taxaw rek dagg parce que dañuy suufe lool, nangam nangam, di expliquer. Sidaat ni ko man aljana boobu mën naa ko defar, yow li ngay wax nii man mën naa ko def, parce que boobu yëg ni ci boppam kàttan ak puissance boo xam ne yilif na monde bi, lu ko neex mën na ko def. Sidaat ci la soog a décidé ni day defal aljana, daal di recruter 100 000 ingénieurs. 100 000 ñi nga xam ne ingénieurs yi rek ñu ko doon liggéeyal loolu lañ. Mu demoon ci benn àll bu nekkoon ci booru Yaman, àll bu vert bu rafet bu ñuy wax Adramout, am ñuy wax ne noonu la tudd. Actuellement ba léegi site archéologique la. Au sud, n'est-ce pas, de Yémen. Boo fa demee mu ngi fa nekk benn site archéologique la boo xam ne dañuy def découverte yooyu, wax ni fii la nekkoon effectivement, foofu la Sidaat defare woon aljanaam boobu. Sidaat recruté nit ñi, ñi leen lépp luy wurus ci àddina indil leen ma ko. Nee nañ dem nañ ba nangu alalu àddina ci nit ñi ci àddina ba àddina bi nit ñi pauvre. Nga xamante ni si booba même kii néew bi ñu dencaale woon benn pièce or, sulli nañ ko génnee ko, parce que booba dañu amoon benn aada boo xam dañ daan denc néew. Ñu bari amoon ñu amoon aada boo xam bu ñuy denc néew, dañuy ubbi gémmiñ, ñu gis dugal ci benn pièce d'or. Même ba léegi am na ay archéologues yu def ay découverte, ay corps yoo xam ne da ngay gis ni nit ki bi ñu koy denc dañoo dugal dara ci gémmiñ yi, parfois mu nekk ci biir bopp bi, parfois. Ñooñu sax dañ leen doon sullilu, ñuy génnee or yooyu di ko yóbbu. Dem nañ ba nga xam ne bu nit taxawoon yor gëléem ak doomam di ko jaayee 2000 francs sax, doo gis ko ko mën a jënd, parce que kenn yorutul dara. Moom Sidaat mu dem ci àll boobu, jël ingénieur ñeen fii laa bëgg ngeen defal ma ko mu nekk aljana boobu. Gars yi liggéey ko 100 ans, wurus wi Dañu fexe ba def ko poudre, mu nekk pëndu or. Suuf si yëpp, àll bi, ñu jël benn espace bu yaatu, ñëw dolli fa yeneen garab, arrosé ko, couler fa ay rivière yuy dox ci biir, def ci ndox bu neex, def ci ay lem, def ci ay meew.
Uniquement pour defar àjjana.
Uniquement pour defar aljana boobu. Bay fa fruits yoo xam ni fruits yooyu mosoo leen gis fenn fu ñu am ci neexaay. Néeg yi biir suuf si wurus lañ ko def, wurus pëndu or moom lañ def ay suuf ci biir néeg yi. Boo fa duggee da ngay sentir mu extraordinaire. Ñu liggéey ko pendant 100 ans. Bi 100 ans yi jeexee, gars yi dikk na ko nag aljana bi ñu doon defal pare na. Sidaat nag war a dem inauguré ji ko. Mu ànd ak ay junniy nit di dem. Bi mu ñëwee ba jub foofa, ca ba jub fi nga xamante si mooy aljana ba, ci la Yàlla indee benn tàngaay lu mel ni benn volcan, mu ànd ak benn poussière ak benn tàngaay bu metti, moo leen rey ñoom ñëpp, ñu dee ba jeex.
Est-ce que
Ba léegi Sidaat gisul aljana boobu mu doon defar. Yàlla na conservé aljana boobu mu defar. Yàlla conservé ko bañ mu yàqu. Mu nëbbu ko.
Ci Yàlla.
Kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, ba ci jamono yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am benn waay bu ñuy wax Malik ibn Dinar. Mu demoon toogoo nag benn doomu Abu Sufyaan. Mu koy léegi, astaghfirullah, moom benn gileemam moo ko réeroon, mu koy wër. Moom Malik, waa ju ñuy wax Malik ibn Dinar. Benn gileemam réer, mu koy wër ci côté yooyu, di dox, di dox, di dox, bi ñëw rek Yàlla tijji ko aljana boobu, mu dugg fa. Mu dugg fa, gis loo xam ni lii mënul comprendre lii lu mën a nekke. Gis meew mi, xam nga loolu Yàlla moo ko mën a def. Yàlla moo mën a conserver meew bi mu intact, yàqu. Conserver lem bi, lem moom du yàqu.
Pendant des
Lem bi moom mën na fa def naturellement, voilà, te du yàqu. Mais ndox meeg rivière yeeg sàngara siñ fa def ak yëpp, dara yàqu ci, lépp intact. Fruits yi meññ, lépp rafet, lépp intact. Boo fa duggee, atmosphère bi ngay sentir ak fraîcheur ba fa nekk ak odeur fruits yi lay xeeñ ak odeur meew yeeg lem yi, non, c'est inimaginable.
Des siècles durant.
C'est inimaginable.
Kenn gisu ko.
Pendant des millénaires Yàlla nëbb ko, kenn mënu ko gis. Góor gi dugg fa nag, di dox, di xool li mu gis ni yéem ko, ku mënul comprendre lii lan la. Mu dem dugg ci néeg yi, gis suuf si nekk or. Mu tibb ci, ëmb ci kii bi mu yoroon, li mu doon takk ci ndigg li, kaala gi mu doon takk ci ndigg li. Mu tibb ci wurus, ci ëmb ci, ëmb ci, ëmb ci ba takk ba mu dëgër, génnaat foofu nag dikk. Bi mu dikkee nag, ci la ko doomu Abu Sufyaan bi laaj, mu ne: "Di foo jëlee lii?" Mu ne ko: "Man daal damaa demoon doon wër sama benn giléem bu réer, ba dugg ci benn tool bu mel nii." Di ko expliquer na mu mel, di ko expliquer na mu mel, ba ni ko suuf si wurus la. Kooku ni mu ne ko: "Kon kooku néeg aljana ba Sidaat doon defar." Daal di koy booleeg ay soldats ñi nañ ngeen dem ñu xool, ngeen wëri, mu wan leen foofu fan la. Bi ñu ñëwee, Yàlla nëbbaat ko.
Yàlla.
Réeral leen. Ñu ànd ak soldaar yooyu, ñuy dox, di dox, di wër, di wër ba sonn ci boori dëkk boobu, ci boor côté Yémen la woon. Ci Hadramut. Ñuy dox ba ak ci plage bi guddi, lampe yi yor dafa mujj fa torche yi fay parce que amatuñu. Waaye ñu fekk fa benn ngandi grotte, grotte bu gigantesque ci wetu géej. Grotte bi, bunt bi ñi ngi ko sësee, ñi ngi ko tëjee benn ŋaamu jën. Jën benn ko ah, xam naa ne comme nee nga li may waxee nii, temps bi léegi mu jeex, dafa violent. Nee nga dama naan temps bi jeex na.
Mais Oui, mais bon.
violent loolu ba. Donc mais des na 10 minutes.
Ouais.
Donc voilà, mu ñëw, dina mën a egg. Dina si xaj incha Allahu. Mais mu ñëw, ñu bi ñëwee ba foofu, ñu fekk fa benn grotte boo xam ne ñu ngi ko tëjee benn ŋaamu jën, maanaam benn yaxu jën, benn mâchoire jën bu mag, moom lañ tëjee buntu grotte bi. Moo soldaar yi mu àndara ak Malik ibnu Dinar boobu. Ci guddi gi ñu taalaat seeni torche, fexe ba taal ko, ñëw tijji ba tijji buntu grotte bi, parce que bi ñu gisee dañuy fii daal y a quelque chose. Bi ñu ko tijjee, ñu ngi fekk benn cadavre bu gudd, benn néew bu ngand, mi ngi tëdd ci biir benn genre lu mel ni benn genre sarcophage. Bu ñu defee ni benn pied. Ñu tabax nii rek, mu tëdd ci nii jaaxaan. Ñi ngi ko sànge benn mbalaan, mais mbalaan bi lépp ñu ngi ko ñawee, ràbbee ko wurus. Bi ñu duggee, ñoom ñëpp ñu yéemu. Bi ñu jàppee ci mbalaan bi muri ko, lépp dafa nekk cendre, lépp dafa nekk pëndëx ci seeni loxo, seey. Ñu fekk cadavre bi ci boppam, mu ay yaxi kese, yax yi seey. Lu ñu laal rek loolu nekk cendre, seey, ba mu des benn xeer bu ñu fa gis boo xam ne tablette la, or la. Mais ñi ngi ci bind, ñi ngi ci gravé ay bind.
Ñu yëkkati ko, xeer boobu dañ yëkkati, yàquwul. Ñu gis ci, ñu bind ci ni: man de buur laa woon boo xam ni amoon naa doole, Yàlla mayoon na ma doole, mayoon na ma kàttan, may na ma fan wu gudd, may na ma alal, man na ma richesse. Mu yebal nag ci man benn yonent bu ñu wax Hóot. Bi mu ñëwee, sama alal ak sama nguur ak sama doole tax na ma lànk weddi ko. Weddi gi ma ko weddi moo tax tey jii Yàlla def lii dal ma. Ngeen gis ma tey jii dee naa. Sama alal jooja ak sama doole jooja ak sama nguur bu rëy googu amul ci man benn njariñ, mënulu ma dara tey. Kon maa ngi leen di dénk, yéen ñi nga xam ne ëllëg yéen a ngi dikk, bu Yàlla yónnee ab yonent, bu leen ko weddi mukk, na ngeen ko gëm, ndax mooy seen muccuk àdduna, mooy seen muccuk alaaxira. Ñu jël tablette boobu, fekk na booba benn doomam moom Hóot, moom kii boobu.
Sidaat.
Sidaat, benn doomam boo xam ne moom dafa gëm Hóot, moo ko bind teg ko fa. Mu mel ni papa jee ko bind, mu bind ko teg ko fa. Noonu lañu yëkkatee xeer boobu, yóbbaale ko, indi ko ci góor gu baax googu, ndeysaan Sidaat. Noonu la réaliser aljanaam boobu nga xam ne am na ko. Moom tax li nga dégg dans l'histoire ñu la koy citeel.
C'est magnifique.
Ñu wax Sidaat nag, dafa am lu ma ci jaaxal, tur bi. Xam nga le bouddhisme, ki ko créé, ki ko inventé, xam nga nu mu tudd? Siddhartha Budama. Siddhartha Budama ki créé le bouddhisme noonu tudd. Mu mel ni boo xoolee dafa mel ni Sidaat Siddhartha Budama, Sidaat Bun Haad.
Sidaat Bun Haad.
Xaw ma nag, xam naa loolu bu peut-être historiens yi bu ñu jógee ñoom dinañ ko xool ba xam.
Waaw, xam naa ni.
Lan moo ci am.
Xam naa ni di nga ñu ko gëstul.
Waaw.
Di nga ñu ko gëstul. Haj, yaa ngi wax ne temps bi ñu jagleel mi ngi siit, mais dugg na, jóge nañu ci Hud alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi ci Salix. Salix mu mel ni doomu baay la ci Hud alayhi salaatu wasalaam. Léegi dañuy wax rek ban temps la toog entre, moo nekk entre bi Hud demee ak bi Sidaat di jot sa prophétie, ba di ko Saalix di won sa prophétie, ba di ko wone. Nga wax ñu kan mooy Saalix, su ko defee ñu tàqamti ko loolu ba ñëwaat dimanche, incha Allah.
Incha Allah. Dina am ñu lay wax ne la diggante Hóot ak Saalix 150 ans la. Boo demee ci Tabari, loolu la lay wax. Waaye boo diggante Hóot ak Saalix 500 ans la.
Est-ce que
Waaye nag ay doom baay lañu, ndax ñoom ñëpp ñoo bul fàtte ni rek ñoo bokkoon maam jooja ca Saam.
Te dañuy gudd fan.
Waaw, te dañuy gudd fan. Saalix, yaa ngi may wax ni ma bare na ñoo xam ñu ko tudd, ñoo xam ni Saaliwu lañ tudd. Waaye léeg-léeg doo bare.
Lu tudd Hóot.
Ku tudd Hóot, da ngaa xam ku tudd Hóot yi?
Déedéet, xaw ma ko. Saliou moom xam naa ko tudd Salix, ndax mun nañ ci jukki rek suñu maami bopp Serigne Saliou Mbacké.
Wallaay ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu, Yàlla yokk Ah, ñi tudd Salix bari na, mais Ut moom, xam nga ko tudd Hóot?
Radiyallahu taala. Da koo xam?
Déedéet.
Man?
Waaw.
Non, man xaw ma ko tudd Hóot.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, xam naa, xaw ma nag loolu nag moom, xaw ma ko sa Elbadu man lan moo tax doo gis mukk ku tudd Hóot te da ngay gis ku tudd Saaliwu ba lu jeex. War réew moo dem da nga fay gis ku tudd Saalix. Même ci arab yi doo fa dégg ku tudd Hóot. Musuma ko dégg bokk. Xëy na bu ñoom imam Mansour ñëwee ak ñoom professeur Mame Ousmane Ndiaye, ñoom dinañuy wax ay nit ñu xam ñu tudd Hóot, ndax ñoom seen dugg-dugg bare na. Waaye man musuma dégg, xaw ma ko, man musuma dégg ku tudd Hóot.
Déedéet.
Xaw ma lu tax kenn du tuddee sa doom Hóot. Xëy na nag Saalix bi xëy na tur wee tax, ndax Saalix mooy ku am détermination, ku sell, ku laab.
Saaliw, Saaliw.
Saaliw mooy nit ku saalixin, ku jub, ku rafet jikko, ku baax.
Sage.
Ku intègre. Waaw, ku intègre, voilà, équivalent boobu moo gën a baax. Nit ku intègre mooy saalix, mooy saaliwu. Waaye Hóot nag dafay firi moom ku am détermination, ku dëgër ci conviction. Lay firi Hóot. Xaw ma nag ba xam looloo tax bëgguñu ko tuddee seen doom voilà. Waaye daal man xawma lan moo tax doo gis ko tudd Hóot te ngay gis ko tudd Saalix. Saalix boobu nag moom la Yàlla yónni ginnaaw Hóot ci giir bànni Saalix, mu nekk ay nitam. Yàlla ni noonu la ñu yónnee Saalihu ci aw ñootam. Donc kasaba Samuuda, wedd na ñoom Samud yi, muy giir bànni Samud, mursalin, yonent yi mu yónni woon. Is qaala lahum axuhum Saalix, moom leen waxee seen mbokk ma Saalix, alaa tattaquuna, ma ndax yéen du ngeen ragal?
Gëm leen Yàlla. Donc foofu la démarré ak ñoom. Mu nekk beneen discussion boo xam ni li may dégg benn waykat daan ko way naan, am na benn waykat bu ma dégg muy wax naan ci bi kéemaan la daan doon, kéemaan la doon doon ci bi yonent yi daan wootal yéefar yi ci diine islam, ci bi yonent yi daan yeetal, defe naa noonu la ko waxee, yéefar yi ci diine l'islam, maanaam ci bi yonent yi en tout cas di jéem a convaincre yéefar yi ci diine l'islam. Mu ne loolu kéemtaan la daan doon. C'est vrai, moment bu yu solennel la, moment yu extraordinaire la, bis bu yonent taxawee ci kaw suuf naan: "Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, man yonent laa, seen borom moo ma yónni." Loolu lu extraordinaire la, loolu lu yéeme la, loolu lu doy waar la. Réaction yi am ak discussion yi, polémique bi ak li ñu koy traité, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci dellu.
C'est magnifique.
Du xam sa gént, xam sa gént morom, waaye xam nga loolu du lu mystérieux, maanaam nekkul loo xamante ni si benn cër la bu garaaw bu la Yàlla jox, boo xam ne bu nit ki waxee gént dafay am lu ma wax déey ni ma gént ga lee maga ci. Du loolu de, du loolu de. Loolu li mu doon dégg gént la. Gént dafa am logique am, bien que c'est aléatoire ci gént boo koy gis nii, parce que gént gi dafa lay niroog loo xam ni amul logique, mais dafa am sa logique moom. Gént moom dafa am logique am quoi. Boo ko xamee, boo ko déggee, da ngay xam logique gu gént. Gént dafa am logique gu boppam, maanaam nekkul ni ba gént rek dafay niroog lu illogique ci nit, parce que da ngay gént ngay añ ba si yàgg nga jekk-jekk rek nekk France, gént ngay dawal benn fas ba si yàgg nga jekk-jekk rek nekk marché Thiaroye. Donc da nga naan ça colle pas quoi. Mais logique gu gént logique la, loolu logique la ci gént. Logique la ci gént. Nga gént nga nekk France ba si yàgg nga jekk-jekk rek nga nekk Thiaroye ngeen di añ, loolu logique la ci gént, mais si ça paraît illogique. Logique gu gént nag, boo ko déggee, boo ko xamee, bu nit ki waxee gént gi, di nga xam ci biir gént gi li manqué. Wala lu moo tax léeg-léeg bu nit waxee gént, man ma orienté ko ni ko noonu nangam moo ci am ak lii demee na nii, mun la effectivement noonu la demee. Ma ne ko wala lii am na, lii am na, waaye nekkul benn cër boo xam ne day am malaak bu ma koy déey wala jinne ju ma koy déey wala yu mel noonu. Non, non, non.
Oui, est-ce que gént dafa lëkkaloo ak sarax?
Waaw, yooyu nit ñi dañ koy dalale seen xel. Ndeysaan, da ngay gis ku gént rek ñu laa saraxel nangam, kon lu may saraxe comme damaa gént nangam. Non, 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 non. Yooyu gént daal, li yonent bi jàngale mooy boo géntee ñaanal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaanal, jàngal fatiha. Bu dee loo ragal la, bu dee li nga gént loo ragal la, jàngal fatiha, tëf sa mbaggum càmmoñ, ñaan Yàlla mu musal la ci. Bu dee loo bëgg la, jàngal fatiha, tëf sa mbaggum ndeyjoor, ñaan Yàlla mu indi la ko. Waaye gént loo gént saraxe ko, damaa gént mango, ñun la kon saraxel mango, damaa gént di tax, ñun la saraxel di tax. Moo tax ma ne xale ba kon boo géntee sa jabar, saraxel sa jabar, boo géntee kër, saraxel kër, boo géntee oto, saraxel oto. Lu tax yooyu boo ko géntee doo ko saraxe? Boo géntee ay mango ak ay
Te yooyu la ñuy gën di gént.
Waaw, du nga nangoo koo saraxe.
Soo géntee naaw naaw.
Boo géntee naaw naawal, wala boo géntee sa jabar, saraxel sa jabar, boo géntee sa kër, saraxel sa kër. Boo géntee oto, saraxel sa oto.
C'est magnifique, Hadj.
Non, donc yooyu.
Yal na Yàlla fay la yiw, Yàlla yokkul la vraiment sa xam-xam. Ñoo ngi non vraiment bu ma toppee sama logique, dama war di gën di leer quoi. Alors Hadj, tey dañuy léegi nag ñu dugg ci suñu rubrique notre image du jour. Notre image du jour, Hadj, Alaaji Abdoul Aziz Ndiaye, Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Hadj, kii lu mu la inspiré, lu mu représenté pour la société en général, Tivaouane en particulier?
Non, macha Allah, wax dëgg Yàlla, Abdoul Aziz, man personnellement xawma ko nii directement. Xawma ko, maanaam di ñu jëkk dara ba man ni kat, ah, kii kat xam naa ko, xam naa jikkoom, parce que defe naa ne su ma juumul mas nañ gisante benn yoon nii rek ci xabru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñu nuyoonte. Boobu loolu laa mas a am ak moom ni contact rek. Waaye fierté la ci ñun Tidiane yi, wax dëgg Yàlla. Te it c'est rassurant, dafay rassurer nit, dafay rassurer kilifa, dafay rassurer jeunesse bi, daf leen di jox aussi également confiance. En dehors de jëf yu baax yi muy jëf, dama ko jëlalee yi mu baax yi, taxawaay bi mu am ci Tivaouane, c'est extraordinaire, détermination bi, te da ngay yëg ci moom ni dëggu ak maanaam fulla ak fayda ji nekkoon ci turandoom, ci Mawlaay Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Al Amin, da ngay gis ni dafa nekk ci moom. Parce que nit soxlawul peut-être ngay toog ak moom pour mën a comprendre beaucoup de choses, mais boo xoolee à travers ci waxam ak jëfimam, di nga xam ne ñii kii ku dëggu la, ku sincère la. Pour malgré nag dëggu boobu ak jub googu ak dëgër googu, terewul mu am yar. C'est lu difficile à composer la. Da ngay gis ni ku am yar la, mais da ngay gis ni ku am fulla la en même temps, ku discipline, ku am kersa la, ku am teggin la. Da ngay sentir ni kii nit ku am kersa la.
Parce que léeg-léeg dama koy suivre ci même ci bu dul di wàllu Tiwaawan, ci wàllu làmb yi, comportement bi nga gis ni ambiance làmb ni mu mel ak organiser làmb.
Il ne se laisse pas.
Voilà, bu duggee ci yooyu terewul da ngay gis ni ba tey am na benn kersa bu muy demaalee ba pare nag nekk koo xam ne vraiment taxawaayam dafay rassurer jeunesse Tijaniya et puis daf leen di motiver, daf leen di jox confiance. Donc moom daal nit la koo xamante ni si vraiment fierté la. Yal na Yàlla yokk ko nag. Taxawaay yi muy def yëpp da ngay gis ni mu yéene yu rëy yi mu am ci kër Seydi Hadji Malick, doo xam ni doo ne Abdou Aziz kii la jël ci kër Seydi Hadji Malick. Da ngay ñëpp xam ne ni Al Amin mooy sëriñam, waaye fépp côté yëpp da ngay gis ni ma nga fa ba génn Tiwaawan, même fu dul Tiwaawan bu ñu waxantee, même fu dul Tiwaawan, Touba, feneen ak feneen, lépp fu mu dégg lu baax rek luy jariñ réew mi rek, da gis ni loxoom dana ci dem bu ko mënee, wala làmmiñam dana ci dem bu ko mënul, yéeneem dana ci dem. Kon kooku réewam d'abord moo ko ñor. Muy benn. Ñaareel, diine mu ñor ko. Ñetteel bi nag, kër gi mu bokk di ngër Seydi Hadji Malick nekk lu ko yitteel, mu am ci taxawaay bu rafet bu ñuy rafet bu ñëpp di bëggee. Loolu na koy xam moom, ñëpp dañ koy bëggee, ñëpp dañ koy dëgërloo, dañ koy rassuré woo. Vraiment présence am taxaw rek dafay jox nit confiance ci lu bare bare.
Magnifique. Abdoul Aziz Aly Ndiaye, l'infatigable soldat des bonnes actions. Yaa ko wax léegi ne li muy def ci baax yemalewu ko Tivaouane. Taxawaay bu ni mel noonu lay taxawee Touba. Taxawaay bu ni mel noonu lay taxawee tamit en tant que citoyen bu état soxlaa. Gis nañ ko fii temps Covid 19 bi. Gis nañ ko tamit mu jàpp bu baax ci Masalikul Jinaan boobu nga xam ne ni moom moo nekk Touba, di ko def tamit fépp ci foyer religieux yëpp. Mu taxawal fii benn téléthon bu am importance semaine dernière. Vraiment dajale xaalis bu takkoo takkoo takku, 1 milliard 520 millions ci benn guddi, ci 2 waxtu wala 3 waxtu. Mu woo ay nitam ñu mettre ko à la disposition de la grande mosquée de Tivaouane. Haj, l'histoire des prophètes se poursuit. Ñoo ngi ci Hud alayhi salaatu wasalaam. Ma nga ca gaaña, woo na leen ne leen ñëw leen ngeen baalu Yàlla ak wala demander pardon à Dieu, ma indil leen ay xéewal, réew ma naat ngeen lu ne daal dig na leen ko. Mais gaaña fetteerlu, gaaya lànk. Hud wëlbatiku na, wax na ak ñoom, gars yi traité ko de fou, traité ko de lu kenn xamul. Il s'est détourné de sa population, il s'est détourné de son peuple, jàkkaarloog Yàlla ñaan. La mu ñaan lan la, ban impact la am ci population bi?
Waaw, xam nga Huud bi mu demee ba sonn, nitu Huud ya wala njabootu xaat ga fa nekkoon taxaw ni ko daal: yow Huud, ñun say menace ñu déranger. Ni ko yow, ñun mënoo ñu menacer, parce que ñun amul kenn ko ñu fi mën a indi pour ñu def dara. Ñun ay géants lañ, ñun dañoo am doole, ñun dañoo bëri, ñun dañoo am riche, donc ñun lépp lañ am. Ñu ko ñun am nañu doole, bare nañu, riche nañu, ndax at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñun. Booba ñu koy wan seen barewaay, ni ko at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñun. Booba nag dañoo xam ne génération bu bala ngaa majeur da ngay am 100 ans. Boo amee 100 ans ci ngay soog a nekkee majeur.
Est-ce que
Dañ daan dund ay centaine d'années, ay 500 ans, ay 600 ans, yooyu lañ doon dund. Julay Jaan géant la woon bu kattan, bu am ponkal, bu am doole, dund na ay téeméeri téeméeri at. Li ci la Nuux ñaa Hóot ñaanee Yàlla ni ko daal, comme ñoom dañuy tiitaroo doom yu bare yi ñu am ak ju alal yu bare yu ñu am, arrêté seen am ak alal jeeg am doom gi, arrêté ko. Bu ko defee ñoom dinañ xam ni ñoom duñu dara, dañuy xam ni seen xërëm yi mënuñu ko. Bu boobaa dinañ jéem a bàyyi seen xërëm yi, jéem a ñëw jublu ci yow. Yàlla ni ko d'accord, daal di arrêté bépp reproduction bu nit ñi, mais également bu nag yi, bu jur gi, bu bëy yi, bu jën ya ci biir géej gi. Neenatuñu, pitax yi neenatuñu, nag yi juratuñu, ñu sonn nag. Ci lañ sonne. Bi ñu sonnee, ñu yabal ñaari gaay, ñetti gaay, ñu leen dem leen Màkka, ngeen def fa ay sacrifice, ñaan Yàlla mu teggil ñu bekkoor bu metti bi, ndax sonn nañ. Muy Murtat, góor gi ñuy wax Murtat bokkoon na ca, ak góor gu baax googu Alxuraan di tudd, nu mu tuddati, baarakallah. Ñoom ñoo dem def sacrifice. Bi ñu ko defee ba pare, yëg nañ ni li ñu doon ñaan dafa mel ni nanguwul.
Waaye ñaar ñi dañoo gëm Hóot, kenn ki moom gëmul Hóot, mooy murtad. Moom mu persister, ñële ñoom tuub. Parce que bi ñu defee ba pare, dañoo gis benn niir bu yëkkatiku bu tiim fi seen dëkk féete. Xam nga ñoom soriwuñu Màkka. Maa ngi lay wax ne la ñoom soriwuñu Màkka. Bi mu jógee, ñu koy xool, niir wa weex, ñu am espoir, ba mujj gi mu xonq, ba mujj gi mu ñuul kukk. Bi mu demee ba ñuul kukk nag, ci la commencé indi benn tàngaay bu tàng jër, ba ñu sonn, ba tàngaay wi jàpp leen, ba nit ñi kenn mënutoo toog fenn, koo gis yaa ngi wëndeelu mel ni ku dof. Mu jekki-jekki rek transformé wu, indi benn froid, seddaay bu glacial, mu ñëpp di kot kot yi di lox.
Ñaari extrême.
Mu indi leen ñaari extrême. Xam nga loolu dafa am benn jeexit bu muy def ci seen jëmm biologiquement. Chauffé leen ba ngeen tàng, mu refroidir leen ba ngeen sedd. Genre dañuy yëg benn douleur bu profond, mais dañuy am benn angoisse, parce que tàngaay bu metti dafa angoissant, dafa stressant, dafa lay nerveux, da ngay énervé.
Bien sûr.
Seddaay bu metti aussi également daf lay stressé.
Wallaahi.
Mu commencé nag benn ngelaw di ngelaw, ngelaw loo xam ni yëkkatiku di yokku, di accéléré. Ngelaw li mujj gi ñuy daw di dugg seen biir néeg yi. Mujj gi ngelaw li daf leen di arraché, di buddi garab yi. Da ngay gis ñoom ku daw këdd suuf si ba tànk yi dugg, parce que boobu am nañ kàttan goo xam ne bu këddee suuf, tànk yi mën naa dugg ba yeel bi dugg lu sori. Mais pour bañ a jóg, parce que ngelaw li da leen doon yëkkati, mais gis nga ngelaw da koy arraché, da koy buddi, génne ko, mu jóg ci kaw, ñu mel ni ay xobi garab di dal ci xeer yi, tay di ci dal.
Ci la loi.
Ngelaw loolu moo leen topp, mu duré pendant 3 jours ak 3 nuits la ngelaw yi enchaîné wu, soog a nag arrêté, di arrêté, di arrêté ba jeex. Noonu la Yàlla musalee Hóot ak ñi ko gëm, daal di alak giir boobu nga xam ne ñooy giir bànni xaat, ñooñu nga xam ñooy yéefar yi ko weddi woon, daal di recommencé waat nag, reprendre waat une nouvelle génération.
C'est magnifique, Alaaji.
Yàlla mu sonn ci loolu.
C'est magnifique. Yàlla moom dafa mel ni ndeysaan ku mu yónni nag daf lay day barkeel sa làmmiñ ba nga xam ne boo ko ñaanee rek, mu daal di nangu la nga ñaan. Hóot et donc parti Salix war ko war a ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais âge dafa am des figures yoo xam ne nii ak ay tur yoo xam ne nii dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes, bokk ci seen dund ak ay histoire yoo xam ne dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes yoo xam ne ni mënuñu ko romb. Luñ ci mën a indi rek dinañ ko indi. Lépp luñ ci mën a indi rek, bu soobee Yàlla dinañ ko indi.
Incha Allah.
Lu mel ni waa asxaabul kaafi dinañ ci ñëw, lu mel ni waa asxaabul uxdud, defe naa uxdud dinañ ci ñëw, ak yeneen i événement yoo xam ne ni ah Voilà, dinañ ci ñëw ak lépp loo xam ne ni rek dafa bokk ak histoire des prophètes.
Zatul waqud, incha Allah, waaw.